Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aïcha, salaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee saa su ne, di am mbégte ak contentement saa su ne suñuy feeñ ci seen kanamu écran. Tey nag ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy place de la Nation, ex place Obélix, fii nga xamante ni démb waa coalition Yewwi Askan Wi ak waa Wàllu Sénégal ñoom dañu fi bëggoon amal benn doxu ñaxtu boo xamante ni ki nga xamante ni mooy préfet bu Ndakaaru nangulu leen ko, daf leen ko bañal, dañ leen ko aaye woon. Ñoom bëggoon nañ ko amal fii ci diwaanu Ndakaaru ak fële ci diwaanu Ziguinchor, ci Casamance, bëggoon nañ ko waaye dañ leen ko bañal. Après ci la ñu gis que xale yi doon nañu forcer ñoom itamit, ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy force de l'ordre yi, ñu jàmmarloo fi, jàmmarloo bu métti bu doy waar boo xamante ni amoon na fi démb, ba nu compter ci ñaar ci ay ndaw yoo xamante ni ñàkk nañ fi seen bakken démb. Ba tey nag ci lendemain bi ñu ngi fii, ma ne la mooy place de Obélix, fii di place de la Nation, ex place de l'Obélisque. Ah, mais gis ngeen sama ginnaaw ba tey auto police ñoom ñu ngi fi ak seeni dragon. Ñu ngi benn bi mi ngi jàkkaarloo fi nga xamante ni mooy diwaanu Fass, beneen bi jàkkaarloo fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Colobane, troisième véhicule bi moom mi ngi jàkkaarloo ak centre ville bi fii nga xamante ni mooy Centenaire. Ci noonu ba tey ñoom ñoo ngi fi. Ah, boo demee ci axe yëpp tamit force de l'ordre yi ñoo ngi fi. Mi ngi mel ni tamit dañuy taxawaat di xaaraat ndaw ñi, ndax ñoom dañuy génnaat nekk ci li ñu nekkoon démb, yëngalaat dëkk, parce que démb partout à Dakar, ah, ba fële nga xamante ne mooy diwaanu Ziguinchor, nee naa la xale yi dañu génn wàcc ci tali bi di jàmmarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yi. Mu nekkoon loo xamante ne lu metti woon la, lu taroon la. Ah, grenade lacrymogène yi dal na fu ne. Waaye lépp lu munti am rek, nañuy delloo suñu xel te xam ni ñun ñoo bokk ndey te ñoo bokk bàyyi. Te sénégalais amaana dañuy wax dafa soxor, mais sénégalais soxorul. Man su ma amee lu ma metti, bu ma ko fësalee, yéen ñii de di ko seetaan da ngeen di am lu leen di metti. Man mii toog di leen présenté, su ma yëgee ni yéen tamit da ngeen am lu leen metti, daf may metti. Ba tax na ñun ak policiers yi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku si nekk am nga frère policier wala cousin policier. Policiers yi tamit yi dóor ay grenade lacrymogène mbaa ñuy tirer ay bal, ñoom itamit ci askan wi am nañ ci ay mbokk, am nañ ci ay frère. Kon nañuy bàyyi xel loolu te moytandiku lu ñaaw, ndax fii dëkk bi Sénégal la, dëkku jàmm la. Li nga xamante ni moom la ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan waxee rek mooy réew mi dañ ko war a sang, te il est temps que ñu sang Sénégal, il est temps que ñu sang Sénégal. Ñuy bàyyiwaat xel yi bu baax a baax. Bu ñu kenn saagaloo, bu ñu kenn tàlloo pono, bu ñu kenn loo wax loolu ñaaw. Dëgg la nag, ñun ñoo mën a xeexal suñu bopp li nga xamante ne mooy suñu démocratie. Ñun ñoo ko mën a faytal suñu bopp ba mën ko am. Nañuy bàyyi xel te xam ne tamit ndaw yi ñooy dooni ëllëg dara, ndaw ñi ñooy téye réew mi ëllëg tamit, incha Allah. Mais duñu def dara, dañuy dugg ci population bi rek, ñu xool leen, tàllal leen micro yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne am na fi démb, gis-gis bi nga xamante ni ñoom amoon nañ ko ci. Du ma def dara, damay ànd ak ki nga xamante ne mooy Alaaj Mor, ñu dugg xool askan wi, dékk leen suñu micro ci biir Feeling Dakar TV. Mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne bu ñuy feeñ ci seen ay kanamu écran. Ñu dem te ñëw.
Non, fekk ma maa ngi toog suñu kër nag. Kon teel naa ko yëg, toog suñu kër, jàpp sama ñaamu, parce que mun noonu ñëw, bu ñu ñëwee dañ ñuy yàqal, dañuy dajji place ak yooyu quoi.
Maanaam yow boo yëgee ni émeute am na rek doo xëy si?
Non, du ma xëy, damay toog suñu kër parce que damay jël sama téléphone xool xam li xew, ma toog suñu kër.
Ok, da ngay toog xool situation bi.
Waaw. Parce que yoon yi may jaar Ouest Foire laa dëkk, su may ñibbi, su may xëy fo Sacré kii laay jaar si VDN bi, jaar cité, te xam nga cité étudiants yi bu ñu yëngalee moom doo mën a jàll.
Ok.
Voilà.
Mais comme yéen ñii yor place fi, affaire yi bu amee dafay am ay samba boy yi si rax wala?
Waaw, du si ñàkk nag, dina am ñuy raax dir.
Di leen yàqal.
Dina am, du si ñàkk moom. Ñuy taal ak ñuy yoxosu moom du doon benn.
Te yéen ñi fi dëkkee fii yéenay gën a sonn, yéen ñi fii.
Ñooy gën a sonn, moo tax man bu amee damay toog suñu kër.
Ok.
Waaw, moom naka jekk ba sama kii damay toog suñu kër. Damay sama grand frère daf may woon ne ma bul xëy si suba, wóorul quoi. Voilà, parce que agresseur yeeg yooyu ci biir da lay agressé, mën na la jam rey la. Dem xoolee xew jigéen soot am na ku ñu fa dóor bal reyal mu dee. Ki doon nelaw fii Masaalikul, Éponge fa lañ sànni grenade, mu daal di ñàkk bakkanam.
Ndeysaan.
Te gars yi baa ñu si xel te ñu ngi leen di dàq, mu tàkk ba jeex tàkk, ñëpp gis nañ ko. Xam nga dem da koy sóoraale.
Voilà.
Mais yow tamit en tant que citoyen, ndax li nga gis ñu préfet bu Ndakaaru aaye leen ko, ñu aaye leen ko Dakar fii ak fële ci Ziguinchor, maanaam doxu ñaxtu bi ñu bëggoon amal ñu aaye leen ko, yow gis-gis bi nga am ci loolu?
Amoo ci gis-gis bu rafet de, parce que ñoom 2012 Macky Sall la salaam directement moom 2012 ba may marché fii peut-être préfet da ko nangu, mais tey ñu ci 2022 war na leen ko nangul ñu manifester si jàmm comme ni ñu ko defee mercredi bi passé. Gaa ñu manifester nañ bañ pare seen mbuus sax dañ ko ramassé yóbbu, te mercredi boobu xëy siwuma, damaa ne naa toog parce que wóoru xamul fu muy mujj. Ñu manifester ko ci jàmm ak salaam, 2 millions de personnes ñëw. Kon noonu ñu ko defee woon noonu mu ne leen bàyyi ñu manifester, moo gënoon a rafet. Macky Sall na toog xool toogaayam moo gën a rafet. Am na ñu koy yàqal ci wetam, am na ñu koy yàqal, na xool bu baax. Kilifa diine yi tamit ñu ngi leen di ñaan ñu jug ci wax ci, kon jot na pour ñu wax ci. Kilifa diine, kilifa aada war nañ toog ñun ñëpp dajaloo toog waxtaan tëgg benn kàddu ñu wax ak Macky Sall, parce que jot na pour ñu wax ak moom.
Mel ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon mooy réew mi dañu ko war a sang.
Dañ ko war a, voilà, yaa ngi soog a ñëw nag lu ma sëñ Cheikh waxoon, réew mi dañ ko war a sang. Xam nga suñu mag yooyu dañuy wax, mais bu ñu waxee duñ leen déglu. Ñun ñi si sët yi, ñun ñëpp ay sët, seen sët lañ, seen i doom lañ, mais duñ leen déglu. Mais réew mi dafa laaj sangat, laaj na lu bari. Te Macky Sall nag moo war a sauver réew mi, mooy président de la République du Sénégal.
Oui, parce que tout récemment Serigne Mountakha Mbacké ñëw na fi àjjuma passé.
Àjjuma passé.
Ñu boole xool yëpp, boobu kenn xalaatul Macky Sall, kenn xalaatul Sonko.
Man fii laa nekk, damaa sama génn teg sama jaar sama ndox ba mu jeex. Sëñ Mountakha ñëw te ba mu ñëwee ci ginnaaw fii la daal. Fii kër sëñ Cheikh la.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla, ñun waa Daaru Xuddus lañ. Mais nag na lépp rafet daal, Sénégal ñu jàmm la ñu xam. Rek bañ a pays de la teranga.
Mais yii am nii, ban kàddu ngay lancé jeunesse bi nga xamante ne yii su amee ñoom ñooy génn?
Amul jeunesse bi may lancé mooy nañu delluwaat seen xel, nañu delluwaat seen xel, xool lu ñuy def bu baax, parce que ñun ñoo ciy lu ñu metti ñun lay jógee. Le 3 mars 2021 gis nga lu ñu dal tey, ñu ngi ci dund gu cher, nit ñi sonn nañ, xiif nañ, man jëri na bu ñu fi boo génn dañoo sonn, xiif, mar. Xam nañ ne crise mondiale am na, mais sonn nañ, xiif nañ, mar nañ, rafle nañ. Te mburu baa ngi nii di waaj a yokk, car rapide teg car rapide moom seen paas yokk nañ ko. Lépp yokk nañ paas yi, yaa ngi gis dund bi cher na, lépp cher na, te war nañ si jàppale nag.
Dëgg la.
Ñun ñi ma ñun mag ñi dañuy dem jëndi bagage, mais saa dina ñu ne yokk na, yokk na. Jëndi na bu ñu fi boo rek xiif beeg mar moo leen ko yóbbee, du Sonko de, du Macky Sall.
Oui, parce que da ngay gis ku ñëw. Du question lijjantiwul Sonko la ou Macky Sall wala dara, mais cherté bi nga xamante ni dund bi cher.
Voilà, dund bi cher na, facture courant yi cher na. Courant yi moom da ngay ñëw léegi le 6 na lay jox mooy sa délai, suba ñu ne la boo coupure nga fay ko. Fan yi passé man dal na ma ndox noonu, léegi par force teew mu teew nga fay. Bor boobu lépp ñun ñoo koy fay, ñun askan wi, ñun baadoo lañ. Ñun ñoo koy fay. Yow da nga koy fay, kii da koy fay, caméraman bi. Ah, ça c'est vrai, yaa nga fay courant, li nga fay courant bor la ñuy fay. Ñun ñoo koy fay. Policier yi ngay gis tam ñu ngi koy fekk ku ne yaa ngi liwee appart, yaa ngi liwee fenn, doo yor fa sa jabar ak say doom. Ñu ne policier yi ay frère lañ.
Dëgg la, léegi wax naa ko Léegi wallaay.
Ay xarit lañ. Man damay toog di waxtaan ñu mel ni waxtaan, ay frère lañ. Fi la ñuy jënd seen ndox par des fois. Maa leen jaay ndox. Ñun ñëpp ay famille lañ. Kenn yéenewul sa morom lu ñaaw, lu rafet rek. Kon jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Di naan Sénégal nag jàmm, jàmm la paix. Mais sëriñ si nag nañ jug. Sëriñ si nañu jug waxtaan, kilifa diine yëpp nañ toog waxtaan. Jot na nag ku ñu waxtaan ku ñu sauver réew mi.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que suñu kilifa yi soxla wuñu lii, soxla nañ jàmm. Sénégal jàmm lañ ci xam, wala ñu naan réew pays de la teranga.
Jàmm si la lépp xaj.
Jàmm ci la lépp xaj.
Yàlla na nga am jàmm.
Na nga am jàmm. Afrique nag tubaab bi may ñu suñu jàmm la paix. Tubaab bi moom.
Surtout loolu.
Waaw, nañ ñu may suñu jàmm rek baa ñu doxal.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag comme nag moom lu ko fi desee bariwul, ñu ngi koy ñaan yëgle ko ci jàmm ak salaam. Keneen ki toog tamit nag jéem a xaw a def changement ba nga mel ni moom. Voilà, di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di masawu ñu fi jógee, di jaale tamit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, di leen si jaale, di leen masawu. Ñu ni tëj nag tee ci prison yi tamit, maa ngi ñaan Yàlla tegg leen seen loxo.
Amiin waay, amiin.
Ñu ci tee ci marché bii nii, Yàlla tegg leen seen loxo. Waaw, loolu laa dem leen ñaan. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, leen ziare ñëpp, di leen jox seen wàccaay, di wax ne kat li fi ne lépp li fi newoon dem métti na lool. Bañ a ko ambulant man laa damay jaay dàll te sama waajur man tax a jóg. Kon muy kon ñi nga xam ne ñun citoyen lañ, seen ay Sénégal lañ, ñaan ñi ñoo mën a may nit ñi jàmm. En tant que dëkkab Cheikh Ahmadou Bamba, dëkkab Cheikh Babacar Sy, dëkkab sëñ Mountakha Mbacké, barki dem doo nga sëñ Mountakha Mbacké jógee, kon loolu war naa image na ni dëkk bi jàmm doo nga war a am.
Dëkk bi daa waroon a mel ni Touba Mbacké. Xool Masaalikul bi sëñ bi ñëwee nu mel. Kon xeexoo ñu war fi am, ñaaw war fee am. Ñëpp dañoo war a ndey bokk ndey bokk baay. Waaw, gëm li ñu war a gëm, liggéey ànd. Ñoo ñoom ñaar ñoo ku leen neex nañ ñoo xam ñoo nañ def mu leen neex. Waaye bu ñëw bëgg a jaxasoo ñu ñaari nit bu ñu tax suñu réew mi jaxasoo. Te xam ne la wax, ñun dañ ay Sénégalais, am naa droit sama carte, maa sama carte, ku ma neex laay dem woo sànnil ko, ma naa sànnil Idrissa Seck. Ah, am naa droit wooteel ku ma neex. Waaw, mais xeer xeer na saa yi nooy jaay, kenn xamul nooy jaayee dem, kenn xamul nooy liggéeyee dem.
Yow démb liggéeyoo quoi.
Dem liggéeyu ma dara bak sëñ Bamba, dem liggéeyu ma dara ba benn paire laa jaay pare ca.
Yow da nga ñëwoon ci marché bi wala ñëwoo?
Waaw, damaa ñëwoon asalem. Moom ma ñëw damay xëy si kër góor gi laa njëkkee def noonu wàcce, ma xam ne man a takk du kër ministre laa man mënatuma génn, mënatuma dikk.
Maanaam yow da nga gis ne que ni ñu téyee démb wala ñu tere marché bi, da nga jàpp ne du yoon.
Mais nit ki comme ça, man bu ma bëggee def dara, ah yow boo ko bëggee def ko, nit ki moom bu ko bëggee def doo ko def, loolu ba njariñ la am. Yow bu la neexee yow nga génn ni man damay def, damay wër tour, damay wër tour Ndakaaru, ban yoon a cee ban kan moo lay garde? Nit ki bëgg koo def, yow doo ko nga doo ko def. Man daal lan laa wax dëgg bi, naa bàyyi nit ñi liggéey. Waaw, nguur ñëppay ñam, kon moom bu doyalee daa war a joxe nguur gi may jaamu Yàlla ñu toog. Ñun dañoo sonn ci moom, dañoo doyal sëkk sëñ bi, ñun sonn nañ ci Macky ñun. Waaw, dëkk bi nag mi ngi nii nag, yow gis nga yow moom Ousmane Sonko xam na ni gis nga population bi li ñu def, bu demee tëgg ko ci yoon, population bi comme nii lay doon. Di nguur gi waaj a jeex na rek, même bu population bi doyal ci yow rek, ah ñoo génnal. Waaye moom kenn dégg ko, kenn gis ko, foo ko dégg fenn, dégg ko ku mu wax, dégg ko dara mu wax. Kon ñun suñu ñëw ci politique, ñun liggéey lañ gëm, yóbbu jugee Bawol lañ jugee ñëw daan suñ doole. Bu ñu wut lu ñu buñ neexoon Ndakaaru duñ fi toog. Ndakaaru sëñ bi kenn dëkk fi. Kon li ñu fi nañ ci nekk. Ñaata jeune ci dee, ñaata booyee ci dee, luy ban njariñ la am? Kon dañuy ñaan Sëriñ Tuubaa Yàlla fii def si ndox mi sedd, Yàlla na Sëñ Muntaxaa gën a yokk leer yi, sëñ bi def ñaan ci barke Sëñ Fall. Kenn ku ne am sëñ bi boobu, kenn ku ne xéwal yëpp yomb, lu ñu wut ci tabaski Yàlla nañ ko am, Yàlla na xar yomb, Yàlla na soble yomb, Yàlla na tisi yi yomb, Yàlla na lépp yomb. Waaye réew mi jàmm moo fi war a am. Dëkkab Cheikh Ahmadou Bamba, dëkkab Serigne Touba, ah en tant que Serigne Touba def jaloore bu ne, xeex suñu dëraaw ñu tubaab bi ñëw nañ def nañ lu ne muñ ci dara. Man xool loolu rek, yow la wane Ndakaaru mi ngi bëgg a doon Touba doon, da ngay xam ni bi sëñ bi ñëwee comme mi ngi mel ni comme màggal Touba. Jour man jour na man maa ngi Touba, man nee naa man ni ma man Ndakaaru Touba laa nekk man. Sëñ bi yéen leen def jàmm, yéen a ngi def seen liggéey, Yàlla dafa leen tawfeex, dafa leen jàmm, xare yomb ci ñun. Waaw, dem ba yor soxna yi tudd sëñ Fallou ak sëñ Saliou. Wax dëgg Yàlla dëkk bi jàmm dam sëñ bi jàmm dafa neex. Waaye sëñ Fallou sëñ bi imagine xool liggéey dem tëdd wàcc sa kër, ngay wër di xeexaan nit ñoo xam ne bu faloo du la lijjanti, du la yëg ngeen sax feebar nga, yëg ngeen sax gaañu nga. Kon nañ muñ jàpp ci Yàlla. Kon ñaan ñi nañ dimbali, nañu dimbali, nañu sarax ngir Yàlla bàyyi ñoo seen réew mii. Xeex xeex nañ xeex ñoom ñaar seen biir, di ñaanal ñëpp jàmm. Affaire dem moom xëy mi naqari na ma lool, yàqal na ma sama xëy bañ a sama reer sax aw ma ko. Aw 3000 laa amoon, reeree ko mu jeex.
3000 ngay reere?
Ah waaw, mënut a ñàkk boo reeree ndékki ah añ. Amaat na ñaar dem reer, sama reer ñaata la? 1000 francs. Sama ndékki 100, sama añ 100. Ah sëñ bi de yéeme na de, yàq na sama xëy de.
Yàlla Yàlla doole xéwal.
Allahumma amin, allahumma yéen Yàlla ngeen fi yàgg.
Amiin, Yàlla Yàlla defal jàmm yow.
Waaye nit ñi dañoo war a may ñaan, dañoo war a may jàmm. Ñaan ñi amuluñ ma, kenn amuluñ ma ci njariñ. Mais réew mi réewum jàmm la, réewum sëñ Tuubaa la, réewum sëñ Sidi Moxtaar la, réewum ñëpp la. Moom Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak xéewal. Di ñaanal nag suñ kilifa gi ñu téye, Yàlla suñu borom may ko jàppale mu génn ko. Suñ baara dolli ma sërëb Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla génne fe mu ne.
Waaw, affaire bi moom comme ni demee noonu rek. Waaw, teew nañ liggéey nag. Waaw, ñëpp fii ñëpp la gars yi amoon fii, kenn kuñu bañ a liggéey. Waaw, affaire daal métti nañu daal. Damay xool gars yi ñuy xeex jël ko quoi, seen intérêt personnel lañuy xeex. Waaw, moo leen tax a jóg. Loolu laa gis waaw.
Démb yëpp dem xëy si woon nga quoi pour liggéey?
Non, si ngoon maa bi lañ bàyyi lañ liggéey noonu, waaw. Xëy nañ waaw.
Mais matinal bi nga xëy si woon?
Matinal la xëy si noonu, waaw. Si ngoon bi gars yi ñoo tere woon fi yëpp, waaw. Daa sax kenn utoon fa jaar quoi.
Mais yow démb bi ngay xëy si fekkul woon nit ñi commencé ñëw?
Non, fekkoon fii kenn commencé ñëw de noonu. Après mu julli jumaa bi rek lañ commencé xeex noonu, waaw.
Yow par la si bu ñu julee jumaa nga dégg yaa ma gën a xam rek, après nga tëj.
Affaire yi commencé tàkk daal, waaw. Ñu julli jumaa pare noonu, waaw.
Ok, yow en tant que citoyen quoi, ah, gis-gis bi nga xam bi nga am ci li nga xamante ni mooy am mooy li am démb, maanaam nit kuy xeex ak yelleefam la ñu koy wax, est-ce que gis nga ne waroon nañ leen tere ñoom pour ñu amal marche bi nga xamante ne moom la ñu bëggoon amal démb?
Ah, ma mën nañ ko autorisé, yaakaar na si lépp jàmm quoi. Après bu ñu wax comme la fois passée, li mercredi bu jàll, bu ñu autorisé, gars yi toog bu ngoon wax li ñuy wax, après ñëm seen yoon. Mën nañ ko autorisé daal, du wàññi dara, waaw.
Du leen wàññi dara.
Waaw, du wàññi dara.
Ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tamit ñooy leader yi comme Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, dañu police dafa xëy fajar dem taxaw seeni ay buntu kër, tere leen génn, tere leen dem ak dikk. Yow en tant que citoyen yi tamit, gis-gis bi nga am ci loolu?
Waaw, pour man loolu c'est pas normal quoi. Ma nekk ba mu dem dox ay soxla, waaw. Marche mooy yàggul, lii diggante bu gàtt rek, waaw. Bu ñu paree, bu ñu marché pare, am ku nekk dem yoonam mu jeex. Waaye ku dem taxaw ba bu ñu ko président Sonko, loolu am na autorisation moom génn këram, waaw. Bu ñu ko tere mu génn këram quoi, waaw. Man daal loolu laa gis, waaw. Jotoon ñu dem taxaw yooyu, waaw. Ak yeneen doomu aadama yi si gaañ ak yooyu noonu, waaw. Ñu ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm tamit, waaw. Loolu daal dina ñaaw trop Sénégal quoi, waaw.
En tant que jeune tamit, nga gisoon sa ay morom ci affaire yi, ban message nga leen di wax, lan nga leen di dénk ñi nga xamante ni démb gisoon nga leen ci affaire yi?
Ah, seen yi li mel ni conseil mooy ñi politiciens yi jël ñooy xeexal ñoom seen bopp lañ fi nekk toog. Képp ku mën a toog, seen intérêt personnel la ngay xool, waaw. Lu xool intérêt sénégalais ñu fa yam xëy ndox mi mel ni bu Sénégal taxoon jug ceeb dund kan la yokkoon gës ñu si ñu xaar ba ñu xaar ba ay élection ñoom ñu passé kaas si élection dund gi seer na, loolu la war kaas bi yàgg, xaar ba doo si kaas. Ñoom seen intérêt personnel la ñuy xeex, waaw. Loolu daal laa gis.
Mbokk yi, comme ni ñu ko gisee fii ci place de la Nation, ex place Obélix, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk, muy waa Colobane, muy waa Fass, ah, gis nga dem nañu ci ñenn ñi, tàllal leen suñu micro, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni xewoon na fi démb, ah, mooy jàppante yi nga xamante ne amoon na fi. Ñu ñoom saa la plupart bu yàqu-yàqu di am ci ñoom lay yàqu, bu gaañu gaañu di am ñoom ñooy gaañu. Ñoom la ñu dékkoon suñu micro di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne xew na fi démb, ñoom nan naka la ñu ko dundee. De te yaakaar naa dégg ngeen réaction yi nga xamante ni ñoom def nañ ko ci, wax nañ ko ci. Du ñu def dara, ñun waa Feeling Dakar dañu leen koy toppalaat. Damay ànd ak ki nga xamante ne moom mooy sama cadreur Mor, ñu dem fële nga xamante ni moom mooy cité Kër Góor gi, fi nga xamante ni fa la ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko dëkk. Ñoom itamit démb ñam nañ ci affaire yi. Du ñu def dara rek, dañuy dem ñu xool leen ñoom itamit démb nan lañ ko dundee. Mor, let's go, ñu dem. Alors mbokk internet Feeling Dakar, comme nu ñu leen ko waxee tout à l'heure, jóge nañ fële nga xamante ni mooy place de la Nation, ah, ñu ngi fii ci koñu fi nga xamante ni fii la président Ousmane Sonko dëkk. Démb ñu nemmeeku fi woon, comme ni ñu ko waxee rek, à 6 heures du matin la ñu ñëwoon barricade fi nga xamante ni fii la dëkk, alentour bi yëpp, ba presse bi sax ñun ci rond point ba lañ ñu mujj teg, mujj ñu ko am. Tey tamit ñëw nañ fi, comme ni ngeen ko gisee, le président Ousmane Sonko moom mi ngi ci biir këram nii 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 ak ay militants am ñu ngi fi, mais ñoom dañuy bañ a wax. Jéem nañu xool def ay échange ak ñoom pour waxtaan ak ñoom pour nu ñu leen mën a jëlee quelques interviews, mais nanguwuñu wax. Loolu nag ñoom la, ñoom ñoo xam le pourquoi nanguwuñu wax wala dara. Mais di leen wax que ni rek ñun waa Feeling Dakar, fépp foo xamante ni information nekk na fa, lépp loo xamante ne mën nañ leen ko dégtal rek, ngeen koy xam ci li nga xamante ne dafay xam xew ci biir réew mi rek, dinañ leen ko defal incha Allah ci kàttanu Yàlla, dinañ leen ko toppal. Du ñu def dara rek, dañu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen yëf ci biir Feeling Dakar TV. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.